Ñu daal di leen di fekk ci benn couloir ci kër Seynabou Lo di présidente groupe Bokk Jom. Jigéen yi le daal di investir ci lu jëm ci wàllu transformation ak ci wàllu njaay ak njënd.
Groupe bi sos nañ ko depuis 6 at ci ren. Léegi fii ñun dañuy transformer céréale bi nga gis ñuy def nii, ak fruits et légumes, ak eau de javel ak savon. Ñuy def tamit produit halieutique, ndax boobu tamit defal nañu formation bu yàggul rek, même pas 2 mois.
Seeni mébét doon lu rafet lool, waaye yi la jigéen nga xamante ni dañoo investir ci lu jëm ci wàllu transformation, ay jafe-jafe la ñuy daal di jànkuwanteel fu ñuy dalee seeni liggéey ba fu ñu koy jeexalee, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seynabou.
Ñun moom jafe-jafe yi ñuy jànkuwante bëri na lool, ndax tey boo ñëwee fii tey rek xam ne ñun ñu ngi jànkuwante jafe-jafe, parce que tey normalement waroon nañoo am unité boo xam ne nii bu normal la fu ñuy liggéeyee, mais loolu yëpp ci suñ jafe-jafe la bokk. Matériel yi manqué na, ñëpp ci suñ jafe-jafe la bokk. Accompagnement yi manqué na, yëpp ci suñ jafe-jafe la bokk. Ndax defal nit formation ba pare bàyyi ko mu dem, amul suivi, amul dara, amul financement, amul dara, te dem xam nga sonnal nit ki la.
Jigéen yi jàmbaar yi li suuree nañ ak découragé ci seeni liggéey, donte sax ñu ngi ciy jànkuwanteel ak i jafe-jafe, lépp rek dal nañ ko teg ci seeni loxo dem ba jeex. Noone ñu ngi woo seeni ñooñ ñëw rek bokk ci bile liggéey, bu ñu sukkandikoo ci Jaba Diouf.
Suñ liggéey bii, ah man de li may wax, man waa Kaarang yëpp, muy jigéeni Kaarang yëpp, mépp koo xam ne bokkul ci lii, bëgg naa nga génn ñëw ñu jàppalante, parce que mbooloo moo man kenn, mbooloo doole la. Ndax buñ commencé lii ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
32 jigéen yi li nga xamante ni dañoo daal di rek organiser benn groupe bu ñu duppee d'intérêt économique. Ci noonee ñu daal di jël seeni ngandaay, seeni xam-xam ak seeni mën-mën ak ndimbal ci ñenn bonne volonté yi. Yi la jigéen li ñu bëgg rek ñu daal di génn ci ñàkk bile, waaye tamit soppi seeni histoire ci toog bi nga xamante ne ñu ngi koy toog ci seeni kër. Ousseynou Ba, Fatick pour Africa 7.